Dal leen ak jàmm. Ñu xëy tàqañ yéenekaay xëyandoo, tàmbale ko Enquête yéenekaay. Mu ngi ñuy nettali naka la Thierno Alassane Sall xëyee ni ki démb janoog taskatu xibaar yi, waaye naka daanaka lu mu yëkkul naka nguur gi fi ne da ko dal dee fàtte. Ubbil yéenekaay bi, Thierno Alassane Sall ñu naan ko tas tas na naka gaay yi ni ki démb ci gestion réew mi. Yéenekaay bi ne naka nam ko résumé, tënk ko naka ci benn kàddu, nee na naka booy xool réew mi ci jamono ji dara yëngatuwul, dara demul, dara dikkul. Noonee la ko Thierno Alassane Sall xëy waxee ni ki tey ji suba ci yéenekaay yu bari. 24 heures yéenekaay foofee tam la dal dee xëy, ab laaj da dal dee samp. Thierno Alassane Sall mooy wax de tàkkale na ñi nga xamante ni ci moo di Diomaye ak Sonko, ndax la mu laaj nag moo di naka la gouvernement bu sérieux mun a naka foulé au pied li nga xamante ni ci moo di les urgences, li jàmp coono ji nga xamante ni ci askan ñoo ngi koy dund boobu ak léegi, ñu bëgg ci saafara. Waaye naka mel na ni gaaye dañoo tële ci mbir mi, xalaatuñu ci, waxuñu ci, waaye nekk ci yaama nekk maane la boobu ak léegi mënuñoo sampi, mënuñoo simpi. Thierno Alassane Sall moo ni waxi. Walfadjri quotidien moom itamit ci loolee la xëyee naka di ñu nettali ne tas nag démoli le projet, projet ba nag yàq na ko. Nee na économie bi moo ngi taxaw. CDE moo di liggéeykat yi 3 ans yoo xamante ne si mënuñoo fexe ba fay salaire. Yéenekaay bi ni yokk yokku ne 650 nit ñoo xamante ne si dàqee nañ leen ci 16. Nga ni ma Eiffage nag def na ay appel de fonds, mais la France nag yéenekaay bi ne ngir fay rek li nga xamante ni si moo di ay personnel am, xaalis amatul ko. Pastef nag moo ngi annoncé réplique ni ki tey ji. Ah, tontonte dina am, ndax waa Pastef nee na du ñu bàyyi noonee mu jàll, ndax li Thierno Alassane Sall wax ci ko ba ci suuf nag booy xool dara amu ci. Li am bo am kay, Le Quotidien yéenekaay moo ngi ñu ki koy nottali, nee na nag yorinu fonds force Covid 19 yi. Yéenekaay bi ni la justice en ride. Yéenekaay bi ne défense Aliou Sow ex-DAGE naka bu ministère du développement communautaire. Yéenekaay bi ne am na ci premier mandat dépôt yoo xamante ni si am nañ ko de. Port de bracelet, yéenekaay bi ne na am na ñu ko war a jagleel de, takkal leen ko ñu dem ak ñoom. Moo di lam yooyu nag Assemblée nationale war a dugg nag en action. Fi mu toll nii la ñu bëgg nag moo di lépp li nga xamante ni si moo lalu ci koppar yooyu ñu mun koo leeral ba mu leer nañ. Ci koppar yooyu nag am na ci koo xamante ni daanaka mbiram leeragul de, am na ci ay dëgg yoo xamante ni si jot na koo fësal de moom Mansour ci wàllum ceeb boobee. Dellu waxaat ci leneen ak front social bi nga xamante ni fi mu toll nii cin buy baax la fa tàng de ca Institut technologique alimentaire. Yéenekaay bi ne gaayam mer nañ ba futu de, taxaw temm la ñu daal dee def, ndax jàpp nañ ne nag li fi woon sax moo tax ne li nga xamante ni moom la ñuy dund ci jamono ji, ay accusation jëm ci DG nga xamante ni si moo ngay doxale doxalinu xarit, ku ko neex mu jël, ku ko neexul nag mu dàq la. Yéenekaay bi ne liggéeykat yëpp ñoo ngay ñaawlu nag gouvernance boo xamante ni booy xool bi fi nekkoon sax moo ko xaw a tane. Ab appel à réforme nag bu jàmpee jàmp nag la ñu dal dee woote ngir ñu sàlloo ak booleem engagement yi nga xamante ni si jëloon nañ ko ngir liggéeykat yi cay Sénégal. Soleil yéenekaay di ci dolli ci xar mi xawar, nee na nag fi mu toll nii interne nag yiy liggéey ci hôpitaux yi, précarité chronique, gaa ya sonn nañ, lottu nañ, damm nañ, gisuñu dara. Yéenekaay bi ne la ñuy liggéey bëri na ci waxtu wi, salaire nag tuuti na, maanaam payoor yi ak immigration yoo xamante ni si ñoo ngi dem, maanaam ñi seen xam-xam màcc ñoo ngi romb Sénégal di dem bitim réew di fa liggéey. Ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, étudiants yi nag ci diggante xalaat ëllëg ak li nga xamante ni si moom la ñu jànkonte si terrain bi. Yéenekaay ne fi mu toll nii lépp a salfaañoo, ndax seenub ëllëg dara leeragul ci ëttu liggéeyukaay. Dellu waxaat nag ci ki nga xamante ni si moo di présidentielle ca Côte d'Ivoire. Sud Quotidien dikkaat na ci Tidiane Thiam nag, gaaje nee nañ ko doo fi bokkee de, chef principal nag bu opposition ca Côte d'Ivoire. Yéenekaay bi ne moom Tidiane Thiam raje nañ ko ci liste électorale bi, yoon moo amal li ñu mel. De l'ivoirité à l'apatridie. Yéenekaay bi ne na ab frontière boo xamante ni si dal dinañ koy amal nag, ndax gis nañ ne moom moomee bokk ca ñoom, ñu dal di koy génne ca biti. Boobee jamono nag transport bi yëngooti nag ak jéey yi nga xamante ni si moom lañ fiy nemmeeku. Boobee jamono ca diwaanu Ziguinchor, yéenekaay bi ne ni ki démb tàngoon na jër de, ndax ñoom transporteurs yi nag nee nañu duñu nangu kenn nag mooy dugg seenu ëtt boobee te amoo nag li nga xamante ni si moom la yoon dal dee teral la taxoon. Kon fi mu toll nii ñu banque seen yoxo ba am ay bus yu ñu dal dee yàqati foofee. Police nag moo mujjee tas na jëma. Yéenekaay bi nag dañu nettal lu yéeme yéeme am foofee ca Bambey, benn xale bu jigéen moo dal dee ñàkk bakkanam gannaaw ab lakk-lakk boo xamante ni moo fa amoon. Cay loolu mbir yaa ngoog, ñoo ko déggandoo. Jàngeen jëf ba ëllëg.